Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñu seen site internet bi, ñu ngi leen ziar. Ñu ngi fii nag Parcelles Unité 3, kër Garga Mbossé. Mu bëre sànq tekki ngeen moom digganteem ak Moussa Ndoye la woon. Yàlla may ko ci ndam. Ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi ak avant combat bi, di ko féliciter, di encourager li nga xamante ne mooy Moussa Ndoye. Comme ni ma ko waxee rek, sama ñaari copine seeni mbër ñoo doon bëre, Omzo bu Garga ak Serigne bu Moussa Ndoye. Ñoom ñaar ñëpp nekk Italie, sorewuñ nag, ndax ñoom ñaar ñoo waroon a bëre tey combat spécial bi. Lekk sama avance ba pare daw nag. Comme yéen ñaar bëri ngeen, comme ni ma ko waxee rek, dañ lay féliciter, di encourager sa adversaire, di la nuyu, bàyyi la nga nuyu ñi seetaan Lutte TV point com. Nuyu naa la.
Di nuyu mboolem ku seetaan Lutte TV, di nuyu ñi fi toog ñëpp ci salle bi ak ñi fi nekkul. Waaw, di leen ziar baax a baax.
Comme ni ma ko waxee rek, da ngaa bëre tey, mais balaa ñuy ñëw ci combat bi, dañuy jël sa combat bi nga mujjee bëre sa diggante ak Boy Niang. Combat bi dafa taxaw, ñuy gis say entraînement. Jour combat bi ñu gis nga dugg si stade bi fees dell, nga tuus te ci lu rëy, say supporter kontaan, supporter Boy Niang tiit. Ñu doon xaar arbitre sifflé, Garga Mbossé dox ci kaw Boy Niang, wane boppam. Kenn xàmmewul Garga Mbossé, lu war a loolu?
Waaw, làmb la, làmb tudd làmb moo tax. Waaw, làmb tudd làmb moo tax toujours fi da nga koy làmb rek, mën nga ko daj, mën nga ko bañ a daj. Keroog dañoo làmb dajuñu rek, loolu la Yàlla dogal.
Làmb daju leen, est-ce que boobu làmb ba sax, ndax Garga Mbossé boobu xeexul, bëriwul?
Non, xeex naa moom, xeex naa, bëri naa, ndax tuuse naa ko, tuuse na ma. Biñ jàppantee, loolu jaratul ñëwaat vidéo Waaw, mais attends, tous xeex nañu, jàppante nañu, te defe naa bi may daanu sax maa ko jëli, n'est-ce pas?
Non, waxal rek, waxal rek.
Mu def rotation, may jàpp tànk bi, mu rëcc, ma def quatre appuis. Waaw, kon nag bu ne xeex ba bëre woo, xeex nañ, bëre nañ. C'est que Yàlla moo dogal ñu war ñu ñàkk, ñu war a ñàkkoon keroog, Yàlla dogal nañu ñàkk, loolu la rek.
Combat boobu ñu ñëpp favori lañ la joxoon sax, ñu seetlu yow sax combat yi ñu la jox favori yëpp da nga koy ñàkk.
Waaw, affaire favoritisme nag, loolu moom ci làmb man gëmuma ko.
Moom mu ñàkk la.
Waaw, waxuma mënul, waxuma dafa day ñàkk, mais man gëmuma ko personnellement. Ndax làmb du lu ñu catégoriser, te bëri dóor la, lu ne la mën a jeexee. Nit ñi dañuy wax seen xalaat rek, dañu ciy wax ñëpp, macha Allah, yaa ngi ñoom a yem rek, dañoo yor xel rek. Sénégal bu match amee ñëpp ay coach la ñuy doon, làmb kazaalika noonu. Kon nag kenn ku ne nga sa xalaat rek. Yow dégg nga fi barki démb ku ne ñu ne ko Moussa Ndoye, mu ne moo dàq bëre, moo dàq xeex, moo ëpp doole, moo man. Waaw, kon am na si droit, am na si droit.
Mais genre wax yooyu sax, yow boo ko déggee nu mu lay def?
Sant bu wér, da ngay bëggee rek, te day taxit nga xam nga ku wax feeñ.
Wax feeñ maanaam?
Waaw, nit ki bu waxee rek nga xam nu mu toll. Waaw.
Léegi balaa ñu ñëw si loolu sax, ñu bëri Boy Niang pare, da ngaa toog 2 ans bëriwoo, année blanche bariwul ci yow.
Waaw, toog naa 2 ans bëriwuma nag, wax dëgg, mais c'était indépendant de ma volonté, mënuma si dara. Nekkul maa jox sama bopp combat. Waaw, daaw nag bëggoon nañ sama combat bi ma bëri ak Moussa Ndoye, mais man bëgguma ko woon parce que maa ngi doon yaakaar ne dinaa bëri keneen jamono boobu, te kooku gënuloon ma. Mais du caagan ne dama bañ a, dama xeeb Moussa Ndoye wala dara. Kenn ku ne sañ nga ne pataas sama gënal pomme de terre. Waaw, loolu kenn du ci yóbbu nit ci yoon. Waaw.
Foo tegoon li nga waroon bëri ak moom instant boobu?
Ba bëri na, parce que suñu dëgg la, champion la, ndaanaan la, mais palmarès yi bokkul. Ñi man dama teel a dugg ci làmb, fekk fi samay mag. Jamono bi may bëree de clafu Gaston Mbengue 2010, samay 20 ans lay doog a mat wala boog matagul woon, n'est-ce pas? May bëreeg ñoom assurance, bëreeg en 2000, bëreeg Super Étoile, bëreeg Aliou Mané. Ñooñu jiitoo ma ci làmb lu war a mat ay 10 ans peut-être, wala lu ko jege, n'est-ce pas? Ma jaayante dem final, tegaat ci ay quelques combats. Moussa Ndoye mbër la, ndaanaan la, ndaanaanu ndaanaan yi la, am déet? Waaw, champion la, ku ne xam ne ne gaynde la. Mais tey sañ nga làmb calcul la rek, dañ lay tegal Babacar, tegal la Lamine, yaay seet ki la ci neex.
Babacar nag moo gën a yomb daal.
Noonu la demee rek.
Mais nag combat bi dafa ñoroon parce que bokk ngeen quatre adversaires en commun. Lac Rose daan nga ko, mu daan ko. Falaye 2 daan na leen yéen ñaar. Yéen ñaar ngeen daan Tonnerre, Bébé Saloum daan la, mu daan Bébé Saloum. Est-ce que demoon woon ba làmb jooju ñor?
Waaw, lu ñor tàbbi.
Day toll foo xam nit ki doo làmb du maas dabante la, dootoo ko mën a bañ. Loolu ma xawoon a dal tuuti. Waaw, ndax j'avais pas vu mieux. Waaw, maa ngi ko doon bëgg keneen, mais gis naa ne moom it wax dëgg def na luy tax ma bëre ak moom, moo tax ma jël ko.
Combat bi taxaw, ñëpp ni Garga Mbossé am na combat. Entraînement yi nan la demee woon, waajtaay bi?
Waaw, entraîné nañ ko comme ni ñu war a entraîné làmb rek. Waaw, nit ñi nag, ñi ma xamul man ñoo doon tiit ci combat bi, mais ñi ma xam xam samay capacité, xam ne bu làmb waxee dëgg rek, macha Allah, làmb a ngi fi ci côté yëpp. Entraînement yi nag ni mu demee woon mooy teg ko ci yoon rek, jël ci ay mesures, et puis di ci sant sama gars yi bu baax. Sonn nañ ci vraiment, 4 mois nekkuñu ci koñ bi, entraîné wuñ benn yoon ci koñ bi. Booy fay ngi nii guddi bëccëg suba ngoon mayuma jàmm, maa ngi koy sant di ko gërëm. Booy fay sonn na ci combat bi trop. Cheikh Tidiane Niang, Thié Garga 2, Ada Boy Baol, Pa Ida Biram, Moussa Balla Gaye, non boo ñëpp quoi, équipe bi daal ñëpp, bàyyiwuma kenn pour muy leer. Ñëpp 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 ñëpp, ku ñëw ku ñëwul, parce que yéene lañ ci doon demee.
Ak Moussa.
Gën leen a gën maa bëgg combat bi man. Waaw, Moussa Dioum moom du ma ko sant parce que sama mag la, du ma ko sant, mais gis naa fi mu ma féetee, dégg naa ci moom.
Ñi nga fi lim nii, dama ciy jël ñett rek: Boy Faye, Cheikh Tidiane Niang, Garga 2. Kon yow contact dëgg dëgg nga Contact ak Obali.
Obali.
Da ngaa dem borom ga waa adressé nga rek nga jël Boy Faye, Cheikh Tidiane Niang, Aada ak Obali.
Jëluma leen, samay xarit lañ, samay rakk lañ, ñu dëkk. Boy Faye këram a ngi nii, chaque jour bu ñuy dem salle musculation këram laay ndékkee ñu doog a dem, wala bu ñu fa jógee ñu ñëw fii mu añ. Kon loolu du jël bi ñuy ànd wala mu may jege làmb ji taxawul, n'est-ce pas? Ay Obali, ay Oninga, ñoom dañuy bàyyi seen yitte, bàyyi seen i tournoi. Fan yi yaa ngi gis am na jour yoo xam ne day làmb day tëgg duñ dem, ñu ñëw di ci jàpp. Mooy li ma la wax, dañ ma yéene.
Mais combat bi kon moo laajoon contact bu bëri.
Non, làmb la, combat combat kese la, nekkul chaque jour dañ doon contact nag. Bi contact jotee daal def nañ ko, ndax combat bi dafa yàgg, 4 mois kenn mënu ko contact. Commencement bi da ngay def xool ni ngay liggéeyee rek, jaamu gën a am na yoo xam ne moom jarul wax. Waaw.
Nga dugg si Garga, li nga fecc loolu lan la fecc mi?
Cosaan la, làmb dafa namoon cosaan. Séeréer si namm seen mbër, Sénégal namm seen mbër, am déet? Kon bu ñu ñëwee dafa am lu ñu war a ndax làmb daf ñu namoon. Làmb ji waruñu ko woon bëree Iba Mar, xaju fa. Ñi ñëwul ñoo ëpp ñu ñëw. Ah voilà, moo tax dañoo waroon ñëw am lu ñu wane wan gaa yi ne ñi ngi fi.
Mais ku la jàngal fecc mi? Yow Zos moo la jàngal bëre. Te Zos kenn du ko gis, ay sama loxo lañ ko doon gis muy fecc, moom nga ñëw di wàcc ba ci suuf.
Loolu suñu deret la nekk. Man du ma répété, Yàlla xam na ko, du ma répété. Li may tëggal gànjaay lay jóge, day xëy ñëw, te buñ dajee ci stade bi rek mu garaaw. Loolu Yàllaa ko def. Waaw, Moussa Dioum xam nga dafa garaaw, bu la jegee yaa ma gën a xam.
Moussa kay àggul ci njóg moom feccam kay.
Laa ilaha illallah, Moussa rek.
Mu nga am feccam ci baar ba.
Yee, lépp la yore, mu ne la nu ne.
Léegi arbitre bi waaj a sifflé wala avant, gis nañ la fa nga jooy. Xam nga da nga doon jooy, xam nga nu mu demee noonu daal. Man benn instant sax ñi moom la woon a jege. Loolu lan la?
Non, lamb cosaan lañu indi tey.
Ba ci jooy cosaan ci jooy.
Non, loolu xam nga làmb dafa garaaw. Loolu sax Yàlla xam na ni gaa yi ma ko nettali, Yàlla xam na ko. Day toll foo xam ne yow doo comprendre, làmb la rek, làmb moom dafa garaaw quoi, yaa ma gën a xam.
Pare nag ngeen ci cumikaay bi, Garga ne du ma wax, ku ko tàllal micro mu ne du wax.
Waaw, làmb la rek, xam nga làmb day toll fa jamono yoo xam ne yaa ma gën a xam. Boo xasee ñëw ci làmb ji daanaka sax doo kii. Ya mooy loolu daal, làmb la daal, làmb ci làmb lañ nekkoon, alhamdulilah Yàlla may nañu ndam. Waaw, ñu doon bëre waale nag lu bëri. Loolu dama koy wax, ñu doon bëre waale lu bëri parce que ñun Parcelles lañu dëkk. Juddoo fi, màggee fi, lu fekk fi baax, lu ñu am fi lañ koy indi. Nit ñi ñu jàppale, nit ñi dañu war a jàppale.
Yéen
ñu jàpp ñun ñëpp. Xam nga bu ñuy wax jàppale du question yëkkati xaalis di ko jox nit, ndax fii kenn du fi jox nit lu mu mënta liggéey, du dëgg. Mais dompat sax la bokk.
Dafa am ñoo xam ne bu ñu xewlee dañoo war a génn dugal ci seen loxo, parce que ñun ay doomu dëkk bi lañ. Diggante Parcelles ak Guédiawaye, première tranche lañ dëkk. Aïda Sow Diawara, maire golf. Bon, maa ngi jégalu quoi, waruma tudd tur, ndax it wax dëgg kenn xamewu ma yenn kii yi. Jàpp na ci combat bi, gars yi dem nañ fa. Man mii personnellement toog naa ak moom avant combat bi. Gars yi dem fa war a jàpp ci mobilisation bi, affaire yooyu noonu. Jàpp na ci franchement, jox na leen 20 000.
Am maire mu leen jox 20 000 francs, nga ni jàpp na ci combat.
Ah waaw, jàpp na ci, xëy na moom noonu noonu la mëne quoi. Mais dama yaakaar ne ñun bu ñu dëkkee ci dëkk bi, jour bu ñu waree def open press bi, kon woo naa mu maire Parcelle en non, woote naa ci mairie bi quoi pour gars yi jàpp ci. Mais franchement nañ ci jàpp quoi.
Wax bi daal mu gudd mu gàtt mu leer mooy gars yi jàpp ñu ci combat Jàpp ñu ci.
Nañ ci jàpp non. Am nañu ci jàpp, am nañu ci jàppul. Lat Diop, Lat Diop vraiment mention spéciale, moom ay nitam yëpp. Bakary bu ma ko limee rek day doy.
Léegi dinañ ñëw ci ñoo ñëpp. Léegi bëri nga daan, nan nga daan combat bi, nan nga daan?
Combat bi seetaanoo ko.
Da doon mbot wala lan la? Parce que ñii dañ doon mbot nga suruxal ko, ñii da nga ko doon lalli, xaw ma nu mu demee daal. Man bëri.
Waaw, xam nga Moussa Ndoye naanaan bëre bi li muy gaaw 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 gaaw, bëre di cay génn. Waaw, ndax daf ma song si, ma bal ko col ak droite, delloo sama tànk droite, mu téye, ma téye, ma delloo si droite bi, def pivot, braqué ko. Mu xam ne départ na, mënutul taxaw, mu dugal tànk pour def ma ko. Léegi man ma yëg ko.
Diis feeñ wala du ko feeñ?
Non, yàllaa ñëw rek.
Waaw, yàlla ñëw, mais nag wax na mais yàlla ñëw rek.
Ah waaw, mais Li mbër def daan lu mbër def daan, mbër def na ko daanu.
Moom ci yàlla
Lu dëgg, lu mbër def daan, mbër def na ko daanu. Yàllaa ñëw, bëre bi nga ma laaj, loolu lañ bëre, mais daan bi moom ndam li yàlla la.
Doole feeñu.
Waaw, mais ñun ñaar ñëpp am do, macha Allah, entraîné na, entraîné na, liggéey nañu, yàlla moo dogal ma war ko daan rek.
Gàllaaj gi tamit bari woon na trop, ay njaq yu ndaw laa doon gis.
Dem naa fi ma xam yëpp ak fi ma jote, fi ma jotewul yónnee naa fa, ñii woo naa leen, lépp lu ma mën def naa ko. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Sant nga ñëpp, gërëm nga ñëpp, yàlla may na la ndam, foo jëm?
Ah, ñun de ci làmb lañ nekk.
Boobu limal ma limal.
Ah.
Mënoo lim.
Non, mënoo lim wala bëggoo lim?
Bëggoo lim, waaw, bëggoo lim.
Waaw kay.
Ma ne.
Non, jaru ko, parce que làmb moom lu li ma la wax rek, lu ñor tàbbi. Am na combat yoo xam ne bu ko gaa yi bëggee rek day nekk.
Combat bi mu jeexee am na ñu ma laaj ci stade bi de. Sa diggante ak Sa Thiès, nga ci wax?
Non, waxuma ci dara, man daal maa ngi ci làmb ji rek.
Combat la.
Combat yëpp combat la fii.
Yaa ak Sa Thiès nag moo gën a ñor instant bi.
Ah. Ok.
Entraîneur Parcelles mbooloo bi, seen entraîneur bi nu mu tudd?
Mame Less.
Mame Less. Combat boobu pare na.
Maanaam loolu la wax.
Bëgg na, waaw.
Waaw, mais Mame Less dama suñu mag la, ñu ngi koy ziar bu baax, moom it jàpp na ci combat bi loolu sax. Waaw, jàpp na ci entraînement yi, ñu koy ziar bu baax.
Parce que da nga maa waxoon ne Sa Thiès dox nañ seen combat ñeenti yoon.
Non, bul taxaw foofu sax. Loolu moom du débat.
Dinaa ci taxaw bu
Waaw, la ma ci waxoon laa ci waxaat ba tey, mais am na loo xamante ni jarul ñëwaat di ñëwaat di ñëwaat, moom rek nekku fi, mbër yaa ngi fi.
Mais loolu mën nga ma ko confirmer?
Confirmé lan?
Dox nañ ko ñeenti yoon mu yàqoo ci moom.
Waaw, lu am la.
Siteu. Loo ci wax?
Ci?
Combat bi.
Non, adversaire la, mbër la, adversaire la.
Daa mer de.
Te de wax dëgg yàlla, mbër la daal, mbër la, adversaire la, macha Allah.
Siteu, wax dëgg yàlla, yaa ngi yow nag, yaa ngi xeeb Siteu de.
Non, yàlla tere, Siteu ku koy xeeb xamoo li ngay def. Siteu di ndaanaan, mais dama yaakaaroon ne ay diggante ma Garga de day dàq rek wala Boy Faye. Ama, c'est que problème mooy Ama xamul fu muy taxaw.
Leeral.
Non, xamul fu mu jëm, xar bu amul buum. Xaw xar bu amul buum.
Waaw.
Ok.
Xar bu amul buum day dugg ci toolu jàmbur.
Waaw, loolu la.
Jàpp.
Fu nekk nga bëgg fa taxawal day ku ne fu ne bëggul bëre.
Moom kay bëgg naa bëri, wax dëgg yàlla.
Bëggul bëre.
Su bëggee bëri.
Boo gisee laaj ko.
Seen combat.
Waaw, boo ko jëlee interview, boo xëyee ñëwal ci moom.
Li ma ci metti kay mooy barki démb laa ko jël rek. Xaw ma nu may def ba amaat ko, barki démb laa ko jël te génne ko.
Waaw, wala malheureusement bu fekkoon juste après combat bi xëy na di nga ko ci mën a laaj.
Ban adversaire nga xalaat boo sañoon nag Garga dëgg-dëgg, kan nga bëgg?
Man moom bu ma sañoon bëriwaat balaa saison bi tëj.
Waaye ku ñëw baax na.
Guy gi gisoon naa la nga dóor ko épaule daaw.
Non, guy gi sama waay la.
Ay xarit ngeen ne.
Non, sama waay la keroog quoi si làmb ja.
Dóor nga ko épaule di ko natt.
Non, dama ko xam nga li ma la wax rek, man awma habitude sax di dëkk nit wala yooyu, ñooñu ñëpp xam nañ loolu si man. Mais boo gisee ma def loolu keroog, dafa ñëw ci làmb ji, ma ñëw ci làmb ji, ma gis ne wax dëgg yàlla mbër la, ndaanaan la, mu ngi def ay jaloore. Man jamono boobu awma combat, n'est-ce pas? War nañ koo mën a neexal. Loolu rek la woon, mais du dara, waaw.
Léegi
ni muy bëree cëfër cëfër noonu, xam naa ne moom bu jaaree nii ba jaar nii, làmb jooju dara du ko dàq.
Miin na kër gi de, xam na seen sarax de.
Waaw, xam na fi, waaye kër gi xam na ko.
Mais mbaa yéen mujj ci kaw.
Ah, yooyu yëpp daal.
Moo mujj seen kaw, fàtte naa.
Yooyu yëpp daal yaa ci dugg. Waa léegi boobaa quitte ou double lay doon.
Waxal, Moussa Dioum nee na yow Gris Bordeaux, Gris Bordeaux moom ñu
Moussa Dioum de, bu ma la takkoon sama bët yi mu ne ma dugal géej ma dem, waaw.
Mais yaa Gris Bordeaux moom ñoragul.
Waaw, loolu de Moussa Dioum a ngi nii, bu takkoon sama bët yi ne ma dugal géej ma dem, waaw.
Gris Bordeaux daa mën a am ko, daa am adversaire bu gën Garga Mbossé.
Ñoo ko dégg na Moussa Dioum wax na ko sa vidéo dana leer. Léegi lan ngay wax sa adversaire ak lan ngay wax waa Parcelles, surtout mbëru Parcelles yi la?
Waaw, di ziar ñëpp rek, di rafetlu ñëpp seen teewaay. Xëy na sax def damaa juum parce que ku lim doo matal, mais bëri nañu si doon jàpp jàppaat ci ba mu gën a jege te tudduma seen tur parce que ku lim doo matal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, Parcelle 1 ba 26 bàyyiwuma kenn, ñëpp laa remercier. Franchement lépp rafet na. Maa ngi ziare fi ma dëkk, di leen jégalu bu baax ci dérangement yi, fi ma dem ak fi ma demul, quartier yi ma wër yëpp du ma lim, mais sant naa ñëpp, gërëm ñëpp.
Bala nga continuer sant bi sax, dafa am lu ma fàtte woon. Parcelles temps yi neex nañu, gëj nañoo neex nañu.
Waaw, léegi xanaa neex la nañ tey.
Janvier ba léegi da nga doon Ñu daan Modou, daan Tapha Mbeur, daan Dame Sène ak kan?
Laay Pythagore.
Laay Pythagore.
Jottali ma trophée bee.
Mamor.
Daan nga.
Beneen de moo daan tey.
Jottali ma trophée Alma.
moo daan, yow nga daan. Léegi nag des nga yeneen combat, Modou Eumeu Sène, Gora Sock sa poulain war a bëre ak Tyson 2.
Gars yi ñu ngi wax neex la wuñu, neex la wuñu. Trophée meilleur écurie baa ngi nii daaw.
Daaw la, waaw.
Waaw, 2018 ñu ngi ci 2019, yaa xëy jeexagul. Ah.
Trophée moom gëm ma ne Parcelles dina fi dugg.
Ah, mi ngi nii de, yàlla na fi delsi. Te gars yi war nañoo góorgóorlu def dara parce que ñun ñu ngi seen kaw, ñu ngi def lu ñu mën. Li ci des daal, yàlla na ko yàlla nooyal ne loolu moo am solo.
Gora Sock Tyson 2.
Aha, combat bu neex la de, maa ngi koy dégg, dégg naa taxaw na. Combat bu neex la de, yàlla nañu yàlla may ndam.
Lu ngeen gis loolu?
Lu ñu gis lu dul daan, yàlla nañu yàlla may ndam, daan rek. Làmb kay daan rek.
Franc Nguer.
Ngeer.
Taxaw na Franc Nguer, yow maa xalaat.
Ngeer bu sax, waaye xam nga rek damaa nekkoon ci kii, yaa ma gën a xam.
Combat bi da dépassé woon na.
Barki démb.
Non, pas dépassé, mais xam nga làmb day toll foo xam ne. Waaw.
Ngay bëri mbër ñëpp jox ko favori moom, wax dëgg yàlla mënoo xam lu xew ci
Ñi ma xamul man ñoo ko jox favori ak ñi xamul làmb. Ñi xamul Garga ak ñi xamul làmb. Mais làmb ji tey waru woon demee neneen la waroon demee.
Dégg naa ko dóor mu daan sax waroon na jam.
Déggoo li ma la wax, ñaari qualité mbër yi da nga koy xool balaa ngay analyser. Doo jékki-jékki rek di wax lu la neex, ndax boo nekkee porteur de voix nga boo waxee nit ñi déglu la, da ngay xool li ngay wax. Balaa meew ma kenn nag, man bu ma kenn jox favori, loolu amul problème, ndax chaque jour ñu ne diw man diw ko yuuxu jóge fu ñu ko foogewul, du dëgg.
Aca santal gërëm.
Waaw, Lat Diop laay sant ak Aly Ngouille Ndiaye, ñi ci des ñëpp. Waaw, di sant bu baax a baax a baax sama staff, di nuyu ñëpp, teg ko ci loxo Père Gora, Bëgg Fallou, Cheikh Thiam, Aline Mbeng, Kaare, Lat Dam.
Ana borom rasta yi keneen?
Baye Fall mi ngi nii.
Keneen ki kii gis naa ko, keneen ki.
Pape, waaw, ñëpp a ngi fi, ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Supporters yi nag bëgg naa si ñoom, gis naa fi ñu ma taxaw. Man chaque jour dama koy wax, aw ma ay supporters, man ay frère laa am, ñi nga xam ne ba dara dul dara ba léegi fu ma tourné gis leen, maa ngi leen di gis benn par benn. Gis naa seen coono, gis naa liñ daj ci làmb ji, dañ ci sonn, gën ma ko soxla. Bi ma jëlee fi entraînement bi dem ak moom, lu ne wax nañ ma ko, lu ne dégg naa ko, loo xalaat rek. Moo tax charge bi gënoon diis ci man, ndax dafa am lu ma leen tàmmal di ñëw di entraîner ci école bi, di contact ñi may gis. Bu ñu demee ba làmb ji laaj ñu jëlee ko fi dem teg ko feneen di ko toppatoo, dañoo war a comprendre parce que ñu ne xam nañ bu baax fi làmb toll ak li mu laaj, waaw.
Am na ñu ma jël sax tey ñu ne da nga leen yoreel bor te da nga leen koy fay.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, loolu rek laa leen kii woon tey, diggoon tey, bor bi dinaa leen ko fay, waaw.
Moussa Dioum nag dem na su fekk maire bi sa yaay nee na ko roi des arènes lañ soxla.
Yàlla ko yàlla def, yàlla ko yàlla def.
Wax nañ ma.
Pape Niang, Dev, Lamine Tamba, waaw, bëggee naa leen, kontaan naa si ñoom, gis naa seen taxawaay. Maxu, mention spéciale Maxu ak Tino, waaw, Omzo, Tafa Ngom Italie, ñëpp ñëpp ñëpp, sant naa ñëpp quoi. Taxa Xalifa, ñooñu moom mooy, waaw, du ma leen kii sax, waaw, mais Waaw, ak noo ki sama doom la.
Mooy Pape.
Waaw, Père Tafa Cissé, waaw, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaw, Parcelles, Cambérène, Golf, Fadia, tout, bàyyiwuma.